Ñi mu njaboote mooy ñi bokk APR. Ci njabootam la ñu bokk ak ñi bokk ci réew mi. Da ngay waxtaan parce que àdduna waxtaan la, waxtaan la. Yonent bi da daan wax ne Yàlla daf ko ne wa amruhum shura baynahum. Gis nga assemblée, ñu bëri sax ñi mu ñu jàng tudd alxuraan ne gis koo xam bu koy wax brefement la koy wax parce que tem ñu yuuxoo ko. Waxu jaamu Yàlla su demee ba bëggul a dégg waxu Yàlla, ku ko tudd mu yuuxoo la, kii alku na, yàqu na. Nit dafay doon responsable, Ablaye. Nit day xam li mu bëgg. Waaye waay waay waay, demal ci tarixa yi, ana ñi ko jiite woon? Ana seeni doom, seeni sët a fi des? Ana politique bi ñu ko jiite woon? Rangi dem na ba mu ngi ci Macky. Macky bu fi doon am miilaa ni ma koy waxee dafay jógee. Rafetal leen soow mi, dugal ko ci marché bi, ñi soxla soow jënd ko dem laax ko. Am déet? Te man Serigne Cheikh dafa wax lu ma neex, fàttewuma jigéen ji de. Serigne Cheikh dafa am wax lu ma neex, nee na bëgg sama der, sama der bii set du ma tax a taqal deru gor, naa ko wéyaale ba yowmal xiyam. Nga di ma yàq lu ne, di ma yàq lu ne, yow ndooy ma xam ci yow loo xam ne su ma ko waxee la nga ma yàkkoon dañ mu daanu ci sa kaw. Nee na ma yenu ko moo ma gënal may leeral sama bopp. Seetal wax jooju. Assemblée lu fay am, léeg-léeg nit wax benn baat gaaruwaale. Yow dañ la faa teg pour ngay wax lu ñaaw ci nit ñi, dañ la faa teg ngay sulli lu ñaaw, dañ la faa teg pour ngay wax lu bon. Dañ bu ngeen bëggee xeex, dem leen ca arène ba, dem leen ca arène ba, mbër yaa nga fa. Assemblée mbër yiñ fay teg mooy ñi am yar, am xam-xam te nite, muy mbëru sénégalais yi ñuy seet fu ñuy jaar ak ñun ba sunu réew suqaliku. Soxna Awa Guèye, li ma neex ci moom, maa ngi ko déggee ci papa Moustapha Niass, mu ne ñu jox Awa Guèye, daje nañu Kaolack, mu defere fa diggante ñaari nit, ne ma Iran jógal, ma jóg, ñun ñëpp ñu bokkandoo ñu filmer ñu. Liggéeyal na loolu Macky ca Kaolack. Maa ngi toog ci koor gi, manoon na jël parole député am rek. Waaye li may intéressé mooy Ablaye bi mu jógee di wax, dafa am ku ko doon rëbëje, mooy yooyu ñuy defante parce que bokkuñoo ak yow parti, ñu jéem la dugal wax. Mu ne ko nga baal ma, tubaab nag la ko làkk, na ma may rek ma waxee ko ni ma ko xamee. Daf ko ne bi nga jëlee parole dama laa déglu, s'il vous plaît nga baal ma, déglu ma. Fa la yem ak avec caractère ferme, xulu wu ci, saaga wu ci, non. Loolu la ko waaje ne kamaj ni làmp bu fay ci fay, xam na ma, xam na ko. Mais loolu muy dëgg. Mais yow nit koo gis ni assemblée doo xam yow Assane lu fa xew, mel ni ay noon, mel ni ñu bokk réew. Ña nekk assemblée ñi ci ëpp ñu ngeeg jabar, ñu ngeeg doom, ñu ngeeg kër, ñu ngeeg nawle, seeni jabaran ci télé bi di seetaan. Sa baay di xeex, sa baay di saaga, sa jëkkër di xeex, mii kii ku koy dénkum réew. Loi bi ngeen ñu tëralal nag, danaa leen wax lëf ngeen téye. Tëral ngeen loi, tëral leen beneen loi, ku violé ci assemblée ñu dàq la. Il faut voter ça. Du ngeen ñu voter ba pare si du ngeen voter seen bopp parce que yar amu fa. Saaga saaga taw xeex, Ablaye, dóorantey mbëkk, wax lu ñaawi nit, mais taxul ngeen daje fa. Dañu leen dox leen lu doxal Sénégal. Macky mënta doxal dara te àndu leen ci. Mais la ngeen di ànd na ci Yàlla ànd na ci yonent bi ànd nay dëgg. Bu leen ànd ak Macky, bu leen ànd ak seeni leader, ànd leen ak Yàlla mi moom jaami, ndax dañ leen di auditer ëllëg.
Te kenn ku ne ci yéen am nga mbokk yi dee ti da ngay dee. Te kenn ku ne ci yéen sa mbokk bañ koy suul àndul ak kenn, te buñ liy suul doo ànd ak kenn. Te boo demee yaag Yàlla ak say jëf. Man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Yàlla ne na fuñ la suul baax na, waaye boo ne yuub ci bàmmeel bi sa jëf ne dërët ñëw. Ku ko fi jar? Man du ma xulool kenn, du ma xulool kenn, du ma xulool ab sëriñ, defuma ko. Sëriñ bu bëgg ku la xulool na la sa doom xulool, parce que boo dee moo lay doon. Te boo amee ziar sa dooma fay toog, dooma fa teg. Am déet? Milliards yi ngay bàyyi sa dooma ko jël, du ma ko jël. Sa doom yi jigéen yi nga jur dooma leen may. Bàmmeel bi nga defar ñaar la, bi ci kër gi ba ca àll ba. Ba ca àll balaa moom, kon naa waajal àll ba. Kuy dem tool da nga yóbbu ndox ti waajal añ. Am déet? Tariixi tawilun wa zaadi qalilun fa kayfa ixtiyaali. Koo xam ne àll sa wàll, yóbbul li àll laaj, ndox, lekk. Duma doon porte-parole kenn, jamais au grand jamais. Te duma politique, non, mais lu jaaduwul dinaa ko wax, parce que diine laay waxal, te diine rekk sañ a wax. Ku dul Yàlla sañoo wax, ndax Yàlla ñu moom, mooy sunu kilifa. Moo tax am na ñaari baati arab ndoy, baatu xul ak xuloo. Moo ne arab la, te Ablaay xamu ko, ndoy xamu ko. Xul kilifaa ko moom. Ablaye taxaw ci këram di wax ba Yuusu ñëw ne ko waaw, luy xul? Mooy looy wax, parce que kenn du la tontu. Xuloo waa garage bee ko moom. Waxoo moo lii, damaa tukki woon, mooy ba nga ko xamee nga delloo, mu ne ko ma delloowuma la, jëlal sa oto nga dem. Loolu xuloo la, mooy lu ngeen di wax. Xul kilifaa ko moom, xuloo njaboot yee ko moom. Noppi leen lu ngeen di xuloo. Noppil Ablaay looy xul, kooku Yuusoo ko moom. Noppil Ablaay looy xul. Waaye noppi leen lu ngeen di xuloo, yow borom atelier bee ko moom. Mag du xuloo, deferaat leen seen bopp. Waaye Iran la àndal, ku ko saaga ma saaga la. Non, Serigne Babacar Sy da daan wax ne fajal naa la moo gën kay faj. Moo wax la leen, lahu himamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuha suxra ajlu min ad-dahri. Cheikhuna Tidiane Chérif moo ko bind, mu ngi ci Jawahirul Maani. Mu ne suma kilifa dafa bëri ay itte, itteem ba ca gën a tuuti, ba ca gën a tuuti, caat ma not na àdduna. Ablaye, koo xam ne boo waxee benn baat bala ngaa jóg monde bi yëpp daj. Yem naag yembar moo xam ne waxee ñu ne waa kii kan la, kii réew na di, kii mooy kan? Ablaye, kooku jarul tontu. Koo xam ne benn baat su ko waxee àdduna yëpp yëngu. Nit koo xam ne mën nga yëngal jamono, yemoo koo xam ne mënta yëngal néegam. Ndeyam ak baayam jubóowuñu, ndeyam dañ koo fase, mu ne fi di wax mook baayam mësuñoo laale. Doo lijjanti sa aali kala jooj. Moo tax man damay wax ne ganaaru kenn nenu ma asan, ginaaru kenn, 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 Yàlla rek. Ku la ne maa boot Iran nag waxul dëgg. Man Yàlla rek ma boot. Waxaluma it ku Yàlla bind, Yàlla rek. Nañu dellu ginnaaw, yaraat sunu bopp, jàngaat, nitewaat. Lii muy alal. Loolu mooy alal. Bu leen faral Macky ci loi bi, bu leen faral Maam Ablaye Wade ci loi bi, bu leen faral beneen parti ci loi bi. Bu xasee dugg assemblée, faral leen dëgg. Am déet? Seet leen lii dëgg ngeen wax ko, mais bu leen faral loi bi, c'est pas normal. Déet, loi mën na ñëw te du arrangé. Omar ibnu Xattaab, Omar ibnu Xattaab da daan def ku sàcc rek mu dagg loxo, tipp rek sànni. Benn bis Abu Zarin li Xifaar yi fekkee ku mu bëgg a dagg loxo, mu ne ko non, yow itam Omar, doo ko laaj lu tax mu dem ci toolu juif bi doon sàcc, parce que loo.